أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu ñu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu nim nu mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey rek ñu toll ci awalu maa yajibu alal mukallafi, ñu ngi woon ci tasxiihu imaanihi, mu wéral ngëmam. Démb ñu nekkoon ci ngëm goo xamante ne xel mi lañuy tàggat ba xel mi gëm Yàlla. Tey sunu darsu mooy wal intiqaalu min al imaani al aqli ila al imaani al qalbi. Nit ki toxu gi mu war a toxu nag, ginnaaw ba mu tàggatee xel mi ba xel mi baax ba gëm Yàlla gi dëgër, mu war a tàggat ngëm gi nag léegi mu ñëw ci xol bi. Mu nekk ñaareelu étape ginnaaw xel, xol. Mu war a tàggat xol bi ba xol bi dëgër ci fas-fas boo xam ne jalla jalaaluhu sunu boroom Yàlla kese la xol bi fas, du fas leneen. Xam ngeen ne xol su baaxee jëmm baax, su xol bonee lépp bon na. Moo tax sunu yonente alayhi salaatu wasalaam naan: ala inna fil jasadi mudga, iza salaha salaha al jasadu kullu wa iza fasada fasada al jasad kullu. Ki Yàlla yónni woon ci ñun nee na benn membre, benn suux mu ngi ci nit. Su suux boobu baaxee nit ki baax, bu suux bi bonee nit ki bon. Ñu ne ko mooy lan? Mu ne mooy xol. Xol, mbokk yi, dafa jara tàggat. Xol dañ ko war a defar. Xol dañ ko war a raxas ba nga xam ne Yàlla rek jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu moo ci nekk, ñu bañ cee dugal leneen lu dul Yàlla subhaanahu wa taala, wala ñu bañ cee dugal keneen ku dul Yàlla. Place bi mooy ñaareelu place ci maqaamaatul imaanil kaamil, ci ay barab yoo xamante ne nit war na fa wàcc ginnaaw xel, xol, mu war a occuper nag ngëm Yàlla gu mat sëkk. Ñu bare bari ci nit ñi ci benn pàkk rek lañuy taxaw, mooy gëm naa Yàlla yemale ko ci wax, ndax wax dafa feeñ, wala gëm naa Yàlla yemale ko ci jëf, jëf joo xamante ne forme bi rek la ci kaw waaye eggul ci biir. Te dafa war a nekk jëf joo xamante ne ginnaaw xel bi, xol bi, cër yi jëfe ko, nangu ko, mu daal di nekk lu wér, comme na ko al imam Saidul Hawa rahimahullah waxee. Su boobaa nag, bu doomu aadama yeggee ci xel bu mu tàggat ba xel mi dëgër ci Yàlla, xol bu mu tàggat ba xol bi dëgër ci Yàlla, ba xol bi nangu kennal Yàlla, rejeté lépp lu dul Yàlla, Yàlla kese képp moom dong kot. Su boobaa nag doomu aadama dafay egg ci beneen étape, mooy martaba al ihsaan. Allahu akbar. An taabuda Allaha ka annaka taraah, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Doomu aadama nag léegi egg na ci étape boo xam ne buy jaamu Yàlla day mel ne mu ngi gis Yàlla, bu jaamul Yàlla, bu ko Yàlla gisul moom mu ngi gis Yàlla. An taabudallaha ka annaka tara, nga jaamu Yàlla comme yaa ngi koy gis, nga gëm ne moom yow boo ko gisul moom mi ngi lay gis. Waaw, soo ko gisul moom mi ngi lay gis. Gis nga tey boo amoon benn patron mu lay liggéeyloo, moo xam da ngay bale wala da ngay raxas wala da ngay fomp wala mu ngi taxaw, nga war a liggéey liggéey bi. Kenn ku nekk laa ko laaj, nga am patron boo xam ne lim la liggéeyloo mi ngi taxaw di la xool, noo koy liggéeyee? Bu doon looy raxas, noo koy raxase? Bu doon da ngay bale, foofu ngay bale, noo koy bale? Bu dee da nga koy fomp, noo koy fompee? Patron bi moo lay liggéeyloo, mu ngi taxaw. Wallahi da nga koy def ba mu rafet, nga def ko ci anam yu rafet, ci anam yu set, ci anamu ku nangu. Wala léegi nag loolu mooy maqaam al ihsaan.
Gis nga boo yeggee ci place yii nga xam ne jaar nga ci xel mi, yegg ci xol mi ba cër yi nangu, léegi booy jaamu Yàlla day mel ne Yàllaa ngi taxaw ci sa kanam. Léppay set, léppay sell. Boo koy wax, boo koy jëf, lu mu mën a doon, bu doon julli la doo bëgg mu jeex, bu doon koor la doo bëgg a dog, bu doon lu mu mën a doon, bu dee sarax la soo koy def kenn du ko yëg, bu dee wax jooy wax la soo koy wax Yàlla rek mooy tax, Yàlla rek moo lay animé, tiyaaba dong ngay bëgg. Mooy an taabudallaha ka annaka taraahu. Foofu mooy al marhala as-salisa, nga jaamu Yàlla mel ne yaa ngi gis Yàlla, nga gëm ne boo ko gisul mi ngi lay gis. Mbokk jullit yi, place bi bu ci nit yeggee, egg na ci zarwatul iman, egg na ci combaxtalu ngëm Yàlla tabaraka wa taala, egg na ci yenn martaba yi, egg na ci martaba boo xam ne jaamu Yàlla tabaraka wa taala dong dong moo koy yitteel, leneen dootu ko yitteel, ndax day fekk xol bi wér na, xol bi baax na, xol bi am na formation bu dëgër boo xamante ne day xam ne Yàlla rekk rekk rekk, amatul keneen. Buy jaamu Yàlla da koy jaamu ci forme bu mat, forme bu wér, bu sax. Te place boobu mooy maqaamu taqwa. Foofu la nit ki di amee ragal Yàlla nag, ragal Yàlla gu wér gu ñor. Te jaamu Yàlla googu ñu bëgg, ragal Yàlla googu ñu bëgg nit def ko, mu ngi koy amee ci jaamu Yàlla googu. Te jaamu Yàlla gi mënta wér lu dul xol bi moo nangu, ndax ku sa xol nangu say cër nangu. Moo tax ndeysaan léeg-léeg ñu joxe ay misaal yu doy waar, ñu ne nit soo ko doon boroom kër bu doon fóotloo jabaram, jabar ji bi mu koy def nanguwul, maanaa daf ko def ci tayal, nanguwul parce que dafa bañoon fóot bi. Wala nga yónni nit mu yéex ci yónnent gi nga ko yónni ndax bi muy dem neexu ko, su ñëwee doo ko wax sa tànk yu bon yi, ki doon fóot doo ko wax sa loxo yu bon yi, loo koy wax sa xol bu bon bi. Ndax xol bu nangoo rek cër yi nangu, bu xol nangoo rek cër yi nangu. Ñun nag sunuy xol moo lankal Yàlla, moo tax cër yi bañal Yàlla. Xol su nangoo, ginnaaw ba xel baaxee, xol nangu rek, cër yi dañuy jëfee. Lii moo ñu indil problème. Foog ñu delluwaat ca cosaan, defaru, defar xel mi, defar xol bi, ndax cër yi mën a nangul Yàlla tabaraka wa taala. Su xel mi baaxee, xol bi nangu, cër yi bu ñuy def dañuy sawar. Comme li ma leen waxoon sànq, kuy liggéeyal patron te patron taxaw ci kanamam, noonu muy defee mbir yi ba mu rafet, ba mu set, ba mu simple, ba mu noonu la doomu aadama bi di defee ci kanamu Yàlla tabaraka wa taala. Waaye bu fekkente ne tàggatul boppam, yarul boppam, xamul fu mu war a jaar ba yegg ci tasxiixu imaan yi, wéral ngëmam ba ngëm gi ne kekk, ba kenn dootu ko mënal dara ci ngëmam, dara dootu ko déranger rek, su boobaa doomu aadama bi texe na. Ndax doomu aadama egg na ci martaba bi nga xam ne kenn mënatu koo waññi, egg na ci martaba boo xamante ne dara dootu ko ñor lu dul Yàlla tabaraka wa taala, dara dootu ko saf lu dul Yàlla, dootul bëgg lu dul Yàlla. Lépp loo xamante ne dugg na ci Yàlla moo tax, lépp lu muy wax Yàllaa tax, lépp lu muy def Yàllaa tax. Su boobaa nag mu nekk jaamab Yàlla, su boobaa nag mu nekk ku ngëmam wér, su boobaa moo mu nekk koo xamante ne dina xam li tax Yàlla indi ko ci kaw suuf, su boobaa mu xam lan mooy mission am, su boobaa doomu aadama bi xam fan lay teg tànkam. Su boobaa buy jaamu Yàlla dootul làmbatu, di jaamu Yàlla di làmbatu comme tey ñun li ñuy làmbatoo, xamuñu lu ñu war a def, di tëb di daw rek. Suñu àdduna yépp xam nañ ko, teg nañ ko, planifié nañ ko, waaye suñu digganteeg suñu boroom xamuñ ci dara. Doomu aadama yi tey boo leen gisee ci seen àdduna, lépp planifié nañ, lépp organisé nañ ko, waaye seen digganteeg Yàlla moom daal inna wajadna abaana ala umma wa inna ala asarihim la muhtadun. Fekk nañ suñuy ndey ak suñuy baay lii rek lañ doon def, ñun tamit loolu la ñuy def. Loolu nag moom mbokk yi du diine.
Del siwaat rek di leen ñaanal Yàlla, di kontaan ci yéen, di leen gërëm, ndax sunu mbokk mi taxaw nañ ko ba nga xam ne incha Allah xam naa ne fii ak ay fan dina ci génn, ndax liñ jot a am nii bu soobee Yàlla incha Allah bu ñu amee tuuti luñ ci yokk rek dana mat sëkk. Ñoo ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla tawfiq fi dunya wal axira. Yéen ngi leen di ñaanal Yàlla yokkute, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan ñaanale ñi jël seen alal di ko dugal ci diine ji, mooy baarakallahu lakum fi ma anfaqtum wa fi ma amsaktum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.